Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Xam na doomu aadama, yow doomu aadama da ngaa nekk nii, sa bopp nekk nii, yow doomu aadama sa jëmm ak ndigal li nga xam ne moo war a tegu sa kaw muy amaana. Amaana boobu moo lay jox sa ndigal, moo lay jox ngërëmal borom bi, tere yi moo lay jox meram suñ borom. Yow nag li nga war a góorgóorloo mooy nga fexe ba am nga sa ngërëmal borom. Xam ne de subhaanahu wa taala, zalika bi anna lahum xaq, suñ borom mooy buurub dëgg bi nga xam ne bii moom rek man dañu war a kennal ci kaw suuf. Képp koo xam ne mi ngi lay woo ku dul Yàlla rek, xam ne loola ak neen la. Wa anna ma tad'una min dunihi huwa al baatil wa anna Allah huwa al aliyul kabir. Nitu Yàlla yi nag bu ñu lay war dañ lay jëmale ci Yàlla, ak ku la mën a woo rek nitu Yàlla yi xamal ne njariñ la lay digal lépp ci Yàlla la jëm subhaanahu wa taala. Suñ borom it mooy buur dëgg bi nga xam ne lu mu la digal rek xamal ne sa njariñ la, ndax jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla, di ko julli, di ko woor, di nat asaka, di saraxe, loolu xamal ne yow yaa ko moom, waaye suñ borom soxlawu ci dara. Suñ borom alxaniyu la, suñ borom ku màgg la, ku mat, koo xam ne amul lenn loo xam ne da koy sàkku ci kenn, sàkku dara ci kenn. Li mu la dugal lépp xamal ne sa njariñ la. Kon ndigal yi ñu doon def ci weeru koor noonu xam ne suñ bopp rek la ñuy jariñ. Koor nag saa soo ci nekkee lañ ci war a jël mooy ragal Yàlla. Dafa mel ni maanaam ne am nawet boo xam ne dafa ñëw, ndax ruujoon nañ ci xol yi ci ragal Yàlla, ruujoon xol yi ci bëgg suñu borom subhaanahu wa taala, ruujoon xol yi ci topp njàngam Cheikh Ahmad Bamba di ko waajal bu baax. Bu ñëwee nag da nga war a góorgóorlu ni nga xam ne di ngay farlu ci am nawet ngir góorgóorlu bay, fexe ba li ngay jëfandikoo dara du ko mën a yàq, ndax ñaar a koy yàq. Yow nga sàggan ba tool bi booy, way laa nga sàggan ba jur gu ñëw yàq ko. Su fekkee da nga sàggan ci sa bopp, xamal na yow yaa ngi néewul doole sa ruu. Da ngay farlu ci góorgóorlu ci sa tool bii yaa koy bay, am na ci lu ciy bàyyi ko loo xam ne bii barke la muy bàyyi ko ci asamaan ngay liggéey, ëllëg la ciy jóge yaa koy jëfandikoo ak sa njaboot. Loolu saayir la nag, waaye lii nag moom baatin la boo xam ne suñu borom dala ko teg. Ëllëg li nga ciy jëlee yow dong ak sa bàmmeel, ëllëg li nga ciy jëlee yow dong yaa ko mën a jëfandikoo, ndax dalee fekk sa bàmmeel ëllëg mu nekk aw yiw yoo xam ne da nga koy soxla foofa. Kon ñu góorgóorlu ci nga xam ne am nañ yiw woowu, buñ ko sàggane, ndax bari na ñoo xam ne buñ jógee ci weeru koor daanaka buñ noppee dañ naan ah noppi nañ, daanaka la ñu war a waratuñu. Déedéet, xam ne loola tey la la gën a war nga gën a góorgóorluwaat ci ndigali suñu borom yi bu baax a baax a baax, gën a taquwaat ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla gi nga xam ne jëloon nga ko ci na nga ko téye, zabru bi nga xam ne jëloon nga ci na nga ko téye, maanaam ndimbal gi nga xam ne da nga war sa borom jaam na nga ko téye, maanaam ko gi nga ci yëpp na nga ko téye ngir sàmm ko, denc ko foo xam ne du ko mën a yàqu, boole ko say jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu ngir ëllëg fa nga jëm da nga ko fay fekk. Ndax ab daw ab maanaam dawal la boo xam ne da nga koy fa nga jëm da nga ko fay fekk. Ndax yaa ayyuhal lazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen suñu borom subhaanahu wa taala, di rukkoo, di sujjóot, di jaamu suñu borom te ngeen jëf aw yiw, xam ne loolu ak ñeen rek la, ak texe ñeen la leen yéen. Te koor gi bu ñëwee kenn ku ne yaa ngi ci góorgóorlu ci naafila yi, yokk say naafila, di dem ci jàkka ja, di dem ci ñuy waaraate. Loolu xamal ne sa ruu moo am doole, moo la may loolu. Ndax weer koor bu ñëwee suñ borom day ubbi buntu asamaan yi, leer gi dafay jege. Burul loolu waxtu fajar lay nekk wàcce leer gi, waaye bu koor gi ñëwee guddeeg bëccëg yépp leer Yàlla gi day jege, jinne yi dañuy sori, leer gi jege, malaaka yi wàcc kaw suuf fees fi tell di ñaan yërmande Yàlla. Loolu mooy tax yow ngay yëg sa bopp, ngay am sa ruu goo xam ne day am doole lool. Soo bëggee jóg julli, soo bëggee loo bëgg def def ko, ngir lan? Ngir sa ruu dafa am doole, dafa am doole. Doole googu nag loolu màggoog weer koor la. Nga xam ne kon yaa ngi doon rukkoo lu bari, di sujjóot lu bari, di jaamu sa borom. Waf'alul xayra, na nga jëf aw yiw, jëf lu baax. Su ko defee lu mu lay jariñ? Texe.
Wafalul xayra gi wax sëñ bi moom daf koo tënk ci juróom-ñaari sa juróom-ñaari cër yëpp. Ñenn ñi ne ponk islam la ko def, ñenn ñi ne juróom jur la, ndax boo xoolee wafaloo juróom-ñaari araf la muy sa juróom-ñaari cër la. Wafal alxayra gi muy juróomi araf, ñii ne ponk islam yi juróom la, ñii ne juróomi julli juróom, maanaam waxtu julli juróom la. Waaye leen lu ci ne rek xam ne bi yaa ngi ko doon jëf, waaye ay yiw dong nga ciy jële muy bénéfice. Xam ne suñ borom subhaanahu wa taala wa huwa llazi yuhyi wa yumiitu, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy dundal, mooy rey. Kenn dundul ku dul Yàlla, kenn reyul ku dul Yàlla. Pas-pas boobu na ngay am, gëm ko, jàpp ko, xam ne wal ixtilaafu layli wan nahaar afalaa ta'qiluuna. Xam ne suñ borom mooy kiy soppi guddi def ko bëccëg, mooy kiy soppi bëccëg def ko guddi. Jamono yi fees rek tàngaay na fa tàngaay woo xam ne ñëpp tiit, ndax du dellu ci Yàlla. Kan moo def tàngaay woo ku dul suñu borom subhaanahu wa taala? Ñaar fan képp wala ñetti fan mu tàng, ñëpp tiit, jaaxle, ñii di xëm, ñii di miir. Lan la? Tàngaayu àdduna wi rek la. Ana tàngaayu ëllëg sawara nag? Ana ëllëg nekk ci biir bàmmeel? Bàyyil xel loolu, ndax fii de bi nga amee tàngaay, suñu borom mën na la cee musal, nga nekk ci kilim, wala nga nekk ci kaw garab, wala nga nekk ci ron garab mu wàññi la ko, wala nga nekk ci taal sa ventilo mu wàññi la ko. Loolu yaa ko fàggu fii ngir mën la ko, waaye fële nag moom pour nga fàggu fa day wees. Ndax fi bi nga nee fii jëf ji nga doon jëf, loolu la lay fayee, wa wajadu maa amilu haadiran. Kon bàyyil xel yow, kon bi nga nee fii li nga doon jëf lépp foofu la lay fekk. Xamal ne bàmmeel rek lay xaar, te lëndëm na, xat na, tàng na, waaye nag suñu borom ku bëri yërmande la. Bi nga nee ci kaw suuf doon taalib Sëñ Tuubaa, di jëfe ndigal suñu borom bi, fonk weeru koor, nga xam ne Yàlla moo mën a fay te moo bëri yërmande. Yàlla moo mën a fay te moo bëri yërmande. Xam nga ne suñu borom ku bëri yërmande la, ku baax la. Te koor gi ñu tegal, gi ñu digal, du caagin ab xiif rek, déedéet. Du caagin aw mar rek, déedéet. Suñu borom doona bind, xam nu bu baax a baax, xam ne lii bu ñu ko defee ko day néewal sunu bakkan doole, day may sunu ruu, day may sunu ruu doole. Sa sunu ruu bu amee doole dafay not bakkan, te not bakkan su néewee doole rek caay-caay da ci mucc ci baree baree bare. Fan yi loolu di ngeen ko ñuy rey nit ñi, bu yàggu dong yéen a ngi dégg koo xam ne jigéen joo xam ne dañ koo rey lakk ko, wala iyaasu billaah. Mi nga am ku déglu rajo yi, seetaan télé yi, da nga yéemu ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon li am solo mooy la Sëñ Tuubaa waxoon rek, moom lay mujjee. Dafa ne fii de am na lu fi am loo xam ne ku ko fi jëlee, jële nga fi lépp, waaye ku ko fi jëlewut, jëlewoo fi dara. Lan mooy lan? Mooy yar ak teggin, mooy ay teggin, mooy ay teggin. Mbokk yi, nanu yar suñ gone yi te jàngal leen njàngum Seex Ahmad Bamba, te moytu yu baree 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 bare. Képp ku ci jàng, ñu jàng la, nga jaar fa nga war a jaar, yar la fan la war a yara, yow day da nga siggil sa bopp, da nga amal njariñ sa bopp, te da nga siggil say waajur, te Sëriñ Tuubaa dana la demoo, te bu yomal xëyee ba da nga bokk ci ñu sëñ bi demoo ëllëg. Ndax lan la? Mooy bi nga nekkee ci kaw suuf jaayanteeg moom, yow day dëggal nga li nga jaayanteeg moom, dëggal nga li jaayanteeg moom. Am na ci koo xam ne benn murid boo xam ne dafa mas a dem fu ñuy jaayee sàngara, dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir fekk fi benn photo Sëñ Tuubaa, mu ne photo bi day génn ba xëqanteeg waaja ba am jaay jafe-jafe. Boobu Sëñ Blaat moo nekk xalifa. Ñu ñëw wax ko Sëñ Blaat, wax ko, wax Sëñ Blaat, wax ko, ndax booba ngir bëgg mu def intervention. Sëñ Blaat dana: billaahi wallaahi taala, du ma ci wax, du ma ci dindi. Kii bu fekkoon ne am na benn tomb ci Sëñ Tuubaa, du gis photo boobee. Sëñ Blaat na: billaahi wallaahi, su amoon benn tomb ci Sëñ Tuubaa, kon du gis photo boobee. Lu mu fa wuti bay gis photo boobee? Kooku dégg la laaj. Fekkoon na tey jii na mu war a mel, mel nañu, du dem ca photo, du ko gis, du ko teg bëtam. Kon la tax muy dem ca barab boobee moo wàcc aw yoonam. Loolu am njàngale la. Lii la fi doom Sëñ Tuubaa yi nekkoon, du ñu ànd ak kenn ci ay caaxaan, dëgg rek. Kon nag nañ yar ndaw ñi, rawatina ngay xool xale yu bari léegi ñu ngi wut lu mel ni xeeti yësi yi di ko def. Sëñ bi doon na ko leen léegi, maanaam di wut ay gàllaaj di ko teg seen ndigg yi, su ma nee lu mel ni daanu jël, su ko defee ñu naan ay jël la, Nekk ci bâche yi daanu jël ñu leen di téye, ñu yor lu mel ne dañoo yor doole ju bari, loola du leer de, loolu seytaane la de. Mag ñu baax ñi day bu ñu masaan daanu leer, yëg-yëg la ñu am ab diir te dinañ jëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Soo baa lu ñu fekkoon dañuy fekk sax sawara wuy bax ñu ngëb ko mu sedd ndax ruu la. Yaa ngi dégg booba ngor a leer la. Waaye lii nga xew nii ci jamono jii ñu dugal fii ci dëkk bii, loolu lay bokkut ak li Sëñ Tuubaa rëddoon. Képp koy def yaa ngi tooñ Yàlla, yaa ngi tooñ Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Xam ne dañoo ne ci kër jàmbur lañ ne muy dëkk Tuubaa bii. Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ñi leen koy defal day ci yoon dañ leen waroon a fekk fañ nekk, jàpp leen, duma leen, yóbbu leen police. Ak njabar dong la goo xam ne bii du leen jariñ dara. Da nga gis koo xam ne bii dañ koy téye mu takk ay ndombo yu bari, takk ay pitaaw, ay seetu, lan la lu ne mu di ko def, di taxaw di yuut ñaqatooy xëpp, wala yaasi billaah, nga xam ne sa demiru doomu aadama sax yow génn na. Loolu day ku ci sa doom nekk tere ko ko, baaxut, du diine, du lislaam, du taalibe, du murit, du jël, du jël jëlub leer. Murit àll lay am, waaye murit du daanu. Murit day yéeg jëm asamaan muy leer, waaye du daan jëm suuf. Déedéet. Xamal ne yow dañ laa bind ci kaw, sa ruu ci kaw la. Alastu bi rabbikum xaaloo balla, ca kaw nga ne woon, ca aras nga ne woon, jéem la delloo aras. Ana nu nga fay delloo? Mooy téye amaana ba jëm ci seen borom subhaanahu wa taala. Waaye nekk ci kaw suuf, seytaan di la fooyee, bakkan di la fooyee, bànneex di la fooyee, nan ko moytandiku ko, nan ko moytu, nañ yar suñu ndaw yi bu baax a baax. Te képp koo xam ne yoroo sa doom boole yombal xëyam dara jàpp sa mbubb baay yaa ma yorutoon sa doom ji, Yàlla la ko jox. Am na ñoo xam ñu ngi ci hôpital di rang guddeeg bëccëg ngir bëgg doom, amuñu ko. Am na ñoo xam ñu ngi fay ay millions ngir bëgg doom, amuñu ko. Doom du lu seer, Yàlla ko joxe. Bu ko tubaab doon maye, réew mi day fees dell di ko jaay. Waaye secret bi ci Yàlla def doom, tubaab mënu koo defar, kenn mënu koo defar ku du Yàlla. Innamaa amruhu izaa araada an yaquula kun fa yakun. Lépp ñu ngi bàyyi ko ndigal suñu borom subhaanahu wa taala. Suñu borom jox la ko ci yërmandeem, nga war a jël doom ji tudde ko tur bu baax, fas yéene da sama doom ji ne nekk murid sadiq. Sëñ Tuubaa de ku mës a ñëw jox wax xaw turam, lu muy njëkk a wax la nekk Abdullahi, Abdul Xudus, Abdul Ahad, Muhammadul Fadal, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Basir, Abdurahman. Daal dina nañ ko yar nag, tur bu baax nañ ko yar. Dëkk mi ci ngeen mu sanc, Daaru Salaam, Touba, Daaru Minan, Daarul Manaan, Daaru Muuti, Daaru Qudus, Buxtul Mubarak, léppam Yàlla la. Daal nañ ko yar, jàngal ko nag. Kon ci yar teggin mooy li nga xam ne bii boo ko amee am nga lépp, waaye boo ko amul, ndax suñ baa ngi koy wax sax, fa kasratul hilmi bi xayri adabi jaalibatul ila xadaa wa taab. Nee na maanaam bu loo bari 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 xam-xam te amoo ay teggin, xamal ne sax maanaam yow yaa ngi xëcc ay noonu ak mbañeel ñoo xam ne bu jëm ci yow. Yar ak teggin rek nga war a góorgóorlu am ko. Yar ak teggin, ndaw nag la gën a war a, ndaw la moo ci gën a war a xintewoo ngir ëllëg, ngir mën cee yar ak njabootam. Ana ndax ci yow lii ci nga nàmp borom beññ bi de maam fekkoon na Sëñ Tuubaa xonaak, waaye tibbal na ko de. Sëñ Tuubaa mu sadax kenn ku ko fekk xonaak jox na la ab cër ci Yàlla, muy leer leer Yàlla. Fu ko waaye ma sa fekkit tombal na la tomba mi ngir jëmale suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla suñu borom ngi nii fi la nekkoon da nga jekk, tàmbaliwul fenn, sosuwul fenn, te lu fi am na moo ko amal. Yàlla suñu borom ngi lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Kon kii rëy mus sa nax kenn. Sëñ Tuubaa mus naxul kenn te du nax kenn. Ku jàdd yaa jàddal sa bopp, ku aw ci ñàll yaa war sa bopp. Ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom dajale fi ay at at ci barke Sëñ Tuubaa.